Kon nag suñu sang yooyu fii rek lañ mën a jaar ak ñoom, tarbiya ci suñu digganteeg seen jëmm yu sell yooyu. Dafa am benn bis tey suñu tariqa, benn conversation bu doxoon diggante Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ak Iblis. Yàlla di ko jàngale pour mettre ñu en garde ñun, ndax ñu xam fi ñuy teg suñu tànk. Mu xëy bés rek, saxaaba yépp ñëw toog war a jàng bind bu bees. Mu ni tey nag bind bi kenn nay jàng tey kenn, te kooko danaa ko woo léegi mu ñëw, ngeen bokk bind bi, ngeen déglu. Ñu ni ko Yàlla, yow kooku kan la war a doon? Mu ni Iblis, seytaane laay woo man sunu borom, teg ko fii, yéen ñépp ngeen di ma déglu, li ma koy laaj mu tontu ma ci, ngeen déggu lim may tontu. Sallallahu alayhi wa sallam woo seytaane. Seytaane nag fu yonent bi xand du fa jaar, fu mu jaar du fa jaar, fu mu nekk du fa nekk. Fu yonent bi leer gi da koy lakk, moom seytaan da koy lakk. Moom mook sunu borom du ñu jaaroo taal. Waaye bu ko yonent bi woowee nag, dina ko garanti ba leer gi du ko lakk. Sang bi ne yaa laayinu.